Ngay nekk lu baax. Tey boo rêvé sàcc, sàcc rek ngay doon ba àdduna tukki. Nga rêvé géwél, géwél ngay doon. Nga rêvé giwul, giwul ngay doon. Nga rêvé góor jigéen, góor jigéen ngay doon. Man ba ma ñàkkee dëgg-dëgg, dama naan tay Dubaay laa yor. Barki Mouhamad, boobu ci ñàkk bi laa ko waxee, tay Dubaay laa yor. Ma naan sama yaay, jour ma demee France te dama koo France, ma ne yaay damaa bëgg Italie, dem Italie. Yaay damaa bëgg Espagne, dem naa Espagne, dem naa Italie, dem naa France. Lii ma desoon Dubaay, dem naa Dubaay. Dama fa demee Dubaay, ah, gis naa ci ngëneelu sama succès dafa gën a kawe. Parce que nag artiste dëgg nag, artiste dëgg, artiste dëgg day tukki. Su mënee tukki du dëgg.
Waaw.
Waxi dof laay wax ci Sénégalais yi, mais xam naa ne Sénégalais yi maa leen gën a muus 1 million fois. Dof du lijjanti boppam. Dof du am ay gel. Dof du sol lu rafet a rafet. Dof du xam dëkk bi. Xam nga Sénégalais yi doo am benn naïf bu nekkee ci ñoom. Yow ku ma xool xam nga ne dof ma, maa gën a intelligent ci àddina. Ñi may seetaan ñoo dof. Des fois ñu commentaire yu garaaw, xam naa ni muy commentaire lépp, mais maa ko tey dina gën a poussé ci loolu. Xam nga xew Sénégal yi dafa yomb, mais sax moo jafe. Man dama cee sax parce que dama gaaw a xew, parce que Sénégal yi xam naa ni ñu bëgg, ñu waxee dafa ñu bëgg.
Di nga xewi nag.
Noonu la xewee gu ma léegi.
Di nga xewi de. Billaay wala.
Barki Seydina Muhammad, xewee gu ma barki al xanaa Sénégal yi.
Xewi nag ak a metti.
Di ah man ngay man xam naa ni ci xew, parce que gis naa ñi xewi, damay day ñi xewi, damay dëkk ñi xewi. Ku xewi dëgg-dëgg, boo ko xoolee sa xol bi tàng.
Nga de.
Boo ko ku xewi dëgg-dëgg, boo ko xoolee xol bi tàng.
Wax na dëgg de.
Wax na dëgg de.
Muy mbër, di fubalkat, di simbkat, di waykat, di fecckat, di sàcckat.
di fecckat,
Sàcc sax day xewi. Moo tax Yàlla na ci Yàlla musal.
Amiin.
Moo tax ma Yàlla bu ma xewi te barki yonent Yàlla moo xam xewi ko, parce que Sénégal yi dama xam fu ma leen di jaar, parce que ñoom ñëpp a naïf. Sénégal yi dañoo naïf lool, parce que ñoo ma bay bayal nag ba ma toll fii. Ñoo ma bay bayal nag ba ma napp leen. Xam nga ni Sénégal yi lu ma def danaa dof la, te dof léegi lijjanti boppam normal. Yaa ngi comprendre li may ñaan rek? Moo tax heure bu may tukki dama naan yaay dama lay dénk sama xew, parce que wóoru ma ko dénk kenn, parce que ñëpp a bëgg ma xew yi. Dañuy waxtaan rek, ñëpp a bëgg ma xew yi, ñëpp a bëgg ma xew yi, parce que Sénégal yi damaa heure bu bëggee xew damay xewaat kon ndox su ma jógee ci émission bi damay gën a xewaat, parce que waxi dof laay wax. Man xam naa ne au fond du cœur dofuma, mais lu bëgg laa leen defal. Man tey des fois damay romb benn mère bu kott ma jooy.
Jooy?
Waaw, léegi man ñi may kott di jooy bari na, barke salaatul fatiha.
Yow mi.
Barke Muhammad, kott ma jooy.
Lu muy jooy?
Waxi dof yi may wax.
Man ko sa mbubb yi nga sànni ndax jooy.
Yaay comprendre léegi? Man xam nga li tax may intéressant, damay daw, damay dox, damay dox ba ci yàgg ma ni waa kii li tax may jooy lan la? Duma folie de, duma fubu de, duma ay vrai char de. Ma ni bu demee ma ni kii manqué, kii lan lay jooy ci man? Damay wax seetu mënumaa way, waxi dof laay wax. Te amaana ñi ma dàq way gi fii kenn jooyul leen. Man mi dox waxi dof leen di jooy, nga xam ne Sénégalais yi ñoo bëgg waxi dof, waxi dof. Wax du ma ko bàyyi, ku ma ko dara bàyyi la Yàlla nga génn àddina, wala ku may conseillé naan bàyyi ko Yàlla nga gaañu jour boo ma koy conseillé, parce que ndéygee man daa mën fowante.
Yow bul fonto, dégg.
Barke salaatu.
Bul fonto su la nekk si loolu.
Non ak kay, parce que damay dem day wax sama vie, ku mën a wax ay waxi dof rek mu nga wax sa vie. Léegi su ma saara jub gel danga naa ma puusal sax xasawaay. Barke Alxuraan, boobu damaa ñàkkoon nag.
Ndeysaan.
Ba ma billaay wallaay toll naa ba nii xaw ma fóonante du muy saf ci àddina, parce que boobu kenn nawloo ma woon, kenn bëgguma woon, kenn safoo ma woon, parce que danaan dafa dof, dafa xasaw. Ma ni xaaral ma fubal mu échec, ma way feeraay, feeraay bi commencé, nit ñi commencé koo déglu. Ma ni xaaral ma appuyé ci lii may def muy waxi dof. Léegi maa ngi fóonante normal. Léegi foo dama gën a yomb kon ni may lekkee ceeb moo ma gën a yomb. Xale jigéen ñi dañ maa nopp. Xam nga jigéen dafa bëgg trop trop.
Waaw.
Dafa bëgg trop. Boo xasee trop da lay nopp, nga xeeñ trop da lay nopp, nga ñëw trop. Ñoom problème trop lañ bëgg, trop trop lañ bëgg. Boo xasee trop dañ lay gën a bëgg, parce que problème trop lañ am. Nga xew trop moom dañ lay gën a bëgg. Moo tax nit lu mu ñaan Yàlla rek, Yàlla ni ma mel nii Yàlla bu ma xewee am ba amatoo moo gën a metti. Dégg nga, chaque jour ma naan ku ñàkkoon am na. Chaque fois wax ma ni ku ñàkkoon am na. Man damaa ñàkkoon trop. Man tey bu nawet jotoon damay tiit, parce que sama néeg a rawoon douche ndox fu ne lay tokk, pot biir yëpp laa amoon, ndax fu ne laay teg ndox. En plus dama doon sawlal, moo tax mu gën a métti ci man. Barke salaatu faatiha, maa daa xoon saw bay. Man dama doon saw 24 heures 24. Damaa ànd ak sama maam dem dëkk bu naan Ndofane.
Waaw.
Ñu daal di ma fay tegtal.
Boobu saw bi ëpp na ma loxo nag. Boobu saw bi ëpp na ma loxo trop trop, fu ma dem saw. Mënumaa dem ci ngénte yi. Munu fu te man damaa taxoon sama maam, sama maam fu mu dem dama yóbbaale. Ma ne sa maam ne ma ñu tettal ko ci benn sëriñ, sëriñ bi ñu dem, sëriñ bi jox ma benn reen, benn reen man naan, jox ma benn fas ma takk. Sëriñ bi dogg na ma jour bu ma sawetee ma génn àddina. Ma ne man xam naa ne man ne sax ba may ñëw ci yoon bi damay visiter, may jubilé di lekk xaal.
Waaw.
Di naan ndox parce que xaal moom à part de midi door ma ko lekkati parce que su ma lekkee xaal guddi damay saw fa force. Léegi moom problème mu lekk xaal laa woon parce que su ma lekkee xaal damay saw. Ndox moom dama koy teel a naan. Li may naan laay naan benn yoon parce que xam naa ne su ma naanee guddi damay saw. Léegi ba ci yoon bi yëpp dama ko naan, dama ko lekk xaal parce que xam naa ne dootuma sawati. Mbuus yi ma doon teg sama lal nga perméable la doon teg, perméable la doon teg parce que boo sawee man soo musaan saw parce que sama saw dafa sec parce que saw góor acide la, day yàq man la. Léegi man sama doon ma jël mbuus teg ko ci man laa pour su ma sawee mu yem ci mbuus bi. Léegi ma ñëw jël mbuus yëpp zibilé, jël mbuus yëpp sànni ko.
Waaw.
Ne tey du ma saw, mais billaay wallaahi damaa tëdd rek saw. Xam nga waraloon ñàkk, boo ñàkkee stress da lay dal, saw da lay yomb. Yal na Yàlla musal ci ñàkk. Léegi war ma sawat parce que sama xel dal na.
Kon Léegi ñàkk da koy indi.
Ma ne sama piscine. Ñàkk a gën a métti ci àddina.
Ñàkk baaxul.
Mais ñaan na ci Yàlla musal. Ñàkk ci surtout ci gor moo gën a métti. Man mosuma xam Auchan, man mosuma xam ay yaawur lu mu doon sax ay yaawur xaw ma ko. Dafa amoon suñu kër benn en face suñu kër, ñoom ay fils à papa lañu, man ay fils à ñàkk laa woon. Ah, suñu koñ yëpp ñoo ci gënoon ñàkk, barke salaatul fatiha. Suñu famille ak suñu sama ku mu saana reer dañuy, ku mu saana reer guddi dañuy jox deset bi parce que ñàkk gi ñàkkoon.
Ndeysaan.
Ñun suñu añ la ñuy reeree. Des fois ñu am gan lekk reer bi añ bépp guddi gi sama maam jox ma 125 ma jëm jënd fonde 10 dërëm. Ah, suukar 5, ah, soo 10 dërëm muy 125. Man loolu laa doon reeree. Day comprendre léegi bu ñuy ànd kon ay samedi yooyu wala ay fête, ay 31 décembre, bu seen doom yi di ànd ak seen doom yi di jënd cadeau. Di la jëndali cadeau ay bal, ah, ay pistolet, ah, ay Batman yooyu ñuy sol. Man dama doon ànd ak sama maam ba ak ma suul sama ndey ak sama baay. Billaay wallaahi mu ma jëndal kawas, man kawas mu nekkoon sama cadeau, kawas.
Ndeysaan.
Kawas bu weex.
Ndeysaan.
Wala ak silettement loolu ñaata ba isedu 500 soo ko amee mooy sama cadeau ma doylu.
Macha Allah.
Léegi xoolal maa ngi joxe ay cadeau.
Mais oui ma Pawlish, Est-ce que xam nga ñàkk moo gën a gaaw am?
waaw. Waaw.
Xam nga loolu?
Xam naa loolu.
Ñàkk moo gën a gaaw am. Nit mun na foog ni am na, fekk na ba tey mi ngi ci ñàkk. Est-ce que xam nga kan moo ñàkk?
Ñàkk.
Xam nga kan moo ñàkk? Ki nga xam ne amul expérience, kooku rek moo ñàkk. Xam nga léeg-léeg mun nga fekk nit ci environnement boo xam ne amul dara, mais bopp bi dafa fees dell xam-xam, kooku am na.
Effectivement.
Yaa ngi dégg, xool ki amul mooy ki xamul dara. Gis nga ki bopp bi amul dara, kooku amul dara fii ba ba muy dee du am. Parce que xel miy développé affaire yi nekk fa. Parce que li nga wax nii léegi, da ngaa wax wax bu nice, da nga ne ñun am nañu nangam nangam affaire yooyu. Léegi yéen amu leen woon. Yaa ngi dégg. Mais léegi bi nga yaakaaree ni nii am nga, xam nga ko am amul ci àddina. Amul quoi, loo gis rek mu ñëw sa loxo, si loxo nit lay jóge ñëw sa loxo quoi. Yaa ngi dégg, te xaalis moom ceeli la, bu nee lëf lëf dugg sa loxo, boo gaaw mu ne la cëppit ni kër dem. Moo tax yoroon naa fi nangam, bëggoon naa def nangam rek ngay dégg. Léegi dama laa laaj, léegi yow gis nga ni fi nga jóge metti woon na trop quoi. Léegi fi nga jëm nii gis nga ne neex na. Yaa ngi dégg, léegi yow lan mooy am-am? Am-am mooy lan?
Muy
Parce que li ngay wax ni dafa daw yaram. Man xam nga man soo gisee sax ma jàpp la lu ëpp. Dama lay, man version boobu rek laa soxla ci yow. Saa su nekk su ma tëddee, dama koy déglu lu bëri, déglu Nabou Dash, ñooñu dama leen di déglu yéen ñaar. Man li ngay wax noonu dañoo ñàkkoon. Keroog bi nga jëndalee nit portable ne bu ñu ñàkkee, ñoom waa kër ñoom ñii ñooñu doon jox ceeb.
Waaw.
Gis naa ni yaa ngi fay.
Waaw.
Mais léegi dama laa wax ni lan mooy ñàkk?
Waaw, lan Lan mooy am mooy Mooy ñun suñu famille kenn mosu ci am kër.
Lan mooy am? am mooy lan?
Waaw, ñun dañ doon luye. Yàlla suturaal na ma ba ma jëndal sama yaay terrain.
Waaw.
Amaguñ kër nag, terrain laa ko jënd.
Waaw.
Di koy tabax ndànk par ndànk.
Waaw.
Su ma tabaxee sama yaay rek am naa man. Loolu doy na ma, man naa pertaat, naa pertaat, mais nag naa dugal sama yaay rek mu tëdd ci xelam.
Est-ce que mën naa la jox foofu wax?
Waaw.
Wala am kii naka kër ak bee Màkka bokkul ci wërsëg. Bokkul ci wërsëg. Mun nga am lu dul jeex te doo am kër.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, Yàlla moo koy mooñaale nit. Yaa ngi dégg, mun ngaa bañ a am dara dem màkk.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, kooku moom luñ teg fee la. Mais est-ce que xam nga kan moo am?
Kan moo am?
Kii fàggandiku.
Dëgg la.
Kookoo am.
Mais ki nga xam ne fàgganikuwul amul. Fu mu toll nii boo jàppee ni fi nga nekkoon ba tey jógoo fa nag.
Maa ngi fa ba tey.
Waaw, xaaral, jógoo fa parce que xam nga lu tax li ñëw lépp taxaw sa kanam nii. Nan nga koy réaliser ba bu ëllëgee mu egg mu jëriñ dara. Kooku mooy am am bi nii. Loolu rek moo si def.
Man nag
Man damay gis boo waxee wax bi, man mun ma woon wax sax parce que dañ ma piqûre si xol. Parce que wàllum am, wàllum ñàkk.
Dafa metti.
Ñàkk saa boo ko defee dëkk ak ñu amul xel rek ñàkk.
Dëgg la. C'est que ñun ci suñu famille amul kenn kuy nawloo loolu. Léegi ñëpp ay naw la man lu xew.
Ñi ngeen dëkkaloon ñoo amul xel rek.
Léegi su amul kenn suñu barke salaatu ala nabi amul kenn ku naw.
Loolu bari na ñu muy dal de.
Suñu famille amul kenn ku ñu kenn ku
Loolu bari na ñu muy dal de.
Léegi man dama lay wax.
Lu garaaw lay wax.
Dama lay wax suñu famille ak man suñu sama ndey ak sama baay kenn duñu daal.
Kenn du la duñ la boole ci dara quoi.
Kenn daaw yëgal dara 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 dara. Yëg kenn du yëgal dara ci àddina.
Loo xewle duñ ñëw.
Dara barki Muhammad. I sax loolu laa tàmm ba man mënumaa dem xew. Man kenn musuma gis ci xew. Kenn musuma gis, kenn musuma gis Pawlish ci xew. Xanaa nga sës ma rëkk sës ma dama yow sa xew. Mais ku ay xewu famille nii amul kenn ku ma gis ba tey. Parce que ñun xamuñu woon loolu ay fa suñu famille moom ngénte xam nga yaa ngi man des fois ma dajeeg sama doomu nijaay boo xam ne ngénte nañ ko y a 12 ans, ma dajeeg moom sa doomu nijaay la te ngénte demuñu woon suñu famille ki ñu ko xam nit xam ne sax suñu parce que demuñu ci xew ba parce que dama ñàkkoon du ñu yëgal dara. Léegi tout dañu yëgal dañ sax duñu ko yëgal. Parce que xam ne ni seen doom a ngi man sama yaay. Man nii maay génte télé. Su ma ñëwee ci ngénte la waa ngénte la dinañ faax fa toog man. Su ma ñëwee tëj waa dëgg ba dinañ kontaan fa toog man. Su ma ñëwee ci tur famille dinañ ko toog man.
Noonu la. Sénégalais moo mel noonu.
Est-ce que comprendre léegi lu xew duñ ko yëgal.
Ndeysaan.
Suñu famille bu kenn di fóonante suñu famille sax danaa xool ñu ngi fóonante suñu famille nga xam ne xew moo neex. Xew rek am solo. Xew rek lu waaye di jëm ci amoo xew. Moo perte nga.
Ndeysaan.
Di nuyu képp ku ñàkk.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, parce que nag nit moom boo ñàkkee.
Ñaanal leen Yàlla dimbali leen.
Di nuyu képp ku ñàkk. Boo ñàkkee te sonaloo say famille, toxoo naanoo ne defoo nekkoo ci lu bon, sonaloo sa yaay, sonaloo sa maam, da ngay am far force.
Ndeysaan.
Waaw.
Wallaay.
Mënoo ñàkk di teg sa yaay stress, loolay jëy teg yaay génn àddina wala sa maam génn àddina, parce que naqar googu mu ñaar naqar nga ñàkk sa doom di tox wala muy sàcc. Ngeen ñu naan xool doomu diw bi sàcc wala doomu diw bi te tux yàmba, naqar boobu sa yaay mënu koo dëkkaale, mënu dëkk ñàkk ba pare dëkk doom ji sàcc. Soo ñàkkee yow muy xale bu góor wala ngay xale bu jigéen di nga xam ne Yàlla day ñëw, soo respecté say waajur nag, jox leen cër.
Gàllaaj bu njëkk de mooy waajur.
Amee fukki dërëm barke sa rasulillahi ak rasul sama ndey li may wax dafa sérieux. Barke Muhammad. Tabax ci xaw ma lu mu doon saf ak korité parce que daa moon xotti barke alxuraanu karim.
Ndeysaan.
Non, barke salaatu ala nabi yaa naa ci daan teg sama oto tabax ci xaw ma lu mu doon saf ci àddina. Tabax ci xaw ma lu mu doon saf ci àddina parce que daa mun xott aw moon du ma am yére, du ma am daal. Léegi damay obligé damay nelaw ba su ma rendee xar rek, su ma rendee xar bi rek te su ma lekkee damay tëdd ba guddi ma yeew ma ak sama xarit yi ba sol ci leen ma ak carax. Barke alxuraanu karim sama fa ñun suñu koñ xamoon nañ man damaa ñàkkoon.
Ndeysaan.
Léegi ñoom dañuy obligé sama xarit, samay xarit dañuy obligé ñoom du leen neex parce que amuñu lu ma defal sama xarit yi. Léegi dañuy obligé di nekk ak man ak sama ñàkk bi ma nekk ak ñoom day nekk ak man di ma soulager, waaye man dama am jom, duma ci tiit, duma ci def, damay xam ne ñàkk rek la. Léegi suñu borom dimbali na ma sama xarit yëpp maa leen jox yére. Man tabax ci dama leen ay yére yu bari. Barke Muhammad laa ma ñàkk ñàkk koo xam ne dama ko dundaale barke Alxuraan. Man guddi bu ma saan jot du ma am fu damay am problème fu ma fanaan. Léegi damay obligé dem liggéey boulangerie, dafa am kaaru ngoon ak kaaru bëccëg.
Waaw.
Lu sérieux laa lay wax. Léegi man rus naa di tëdd ak sama maam parce que toll naa foo xam ne rek jomb naa tëdd ak sama maam guddi ak samay rakk. Léegi damay obligé dem liggéey boulangerie. Ñu may fay 125. Yaa ngi comprendre? Ñu may fay 125.
Waaw.
Su ma mayee kilo mburu, su may ñibbi ñu jox ma mburu. Yaa ngi comprendre ah?
Waaw.
Léegi man damay obligé dem liggéeyi soo wàccee 7 heures dem ci sama mère bi jaay ndékki, nekk ndékki ndékki lu ndékki ndékki lu ba ay 9 heures 10 heures ma dem tëddi.
Ndeysaan.
Leer na ni ñoom yeewu nañ ba génn quoi.
Waaw, ma dem tëddi.
Ok.
Est-ce que comprendre na? May dund lu metti. Tey sama maam ba ma ko njëkkee jox xar, waaye ma jox xar.
Ndeysaan.
Ndax sama maam doon jooy. Waaw, ba ma njëkkee am xar ci àddina. Njëkkee am xar waaye ma njëkk a jox xar.
Ndeysaan.
Bu ma ko yóbbee sama maam doon jooy barke alxuraanu karim.
Seet.
Mu jox ma yére ma sol. Ba ma waale joxe yére dafa mel ne damaa jox jamaa parce que man sama premier tabaski, tabaski bi ma gën a neex fi laa ko tabaski kër Njaga Caam, sama benn paa bu naan Njaga Caam, Yàlla ko Yàlla xaaraa àjjana. Moo fekk Pikine may football.
Mu ñëw, sama maam ne ma kii dama ko bëgg, sama paa bi ne ma kii dama ko bëgg. Indi ko sama kër, xam nga Yàllaa ngi def wërsëg. Sama maam ne ma sama maam ne ko kii seen bët mooy samay tànk, sama maam doom bu góor. Maay léppam. Ma ñëw Djily Mbaye ci kër paa bi Njaga Caam. Yal na ko Yàlla xaaraa jël. Mu jox ma néeg ba am salle de bain. Man ba njëkkee ba billaay wallaay ba ma njëkkee gis jacuzzi, loolu non du jacuzzi sax, peignoir.
Peignoir.
Ak lu suul sama ndey, damaa tëdd ci guddi ne néeg bi doo fanaan parce que lii affaire armère la, affaire kii la, ma kii la, morgue la, lii ko waxee sax. Morgue la. Ma woo gardien bi ne ko kii man ni ko kii fi mu ne nii morgue la, mu ne ma du morgue, lii moo tudd peignoir. Léegi man pour ma sangu ci peignoir yi problème la, du ma ko mën a sangu parce que xaw ma ko, heure ma sangu ci peignoir damay daanu. Léegi man fi ndox mi doon duggee damay tëj foofu. Kër gi di inondé, xaw ma ci dara parce que xaw ma woon loolu.
Ndeysaan.
Paa bi dimbali ma di ma tette ba ma xamante Waly. Waly su bu yóbbu ma France, wërsëg gi commencé ubbeeku.
Ndeysaan.
Dem Espagne, dem Italie.
Macha Allah.
Ba Yàlla di commencé def lii nànk ba nànk, mais fay bu ñàkk laa, fay bu ñàkk laa bokk rek.
Ndeysaan.
Waaw, mais yal na Yàlla suturaal li ma bëgg rek muy sama yéene. Yóbbu sama maam Màkka.
Yàlla na am.
Tabaxal sama yaay kër.
Macha Allah.
Ma uuf samay rakk.
Macha Allah.
Nekk ak ñu ma xel mu dal. Li may def nii xam naa du man. Waxi dof yi may def man damaa bëgg a rawale sama bopp rek.
Wallaay.
Yàlla Yàlla dolli sutura, Yàlla bari na sutura.
Damay des fois ma romb nit am lu ma sànni wax wax bu ñaaw. Mais damay rawale sama bopp, non, damay rawale sama bopp rek. Sama famille xam ne damay rawale sama bopp parce que xam naa ne su ma échecee ñu échec. Maa bokk famille boo xam ne su ma échecee ñu échec. Boobu famille boobu laa bokk. Wax damay toxuma naanuma, rus naa di jël appartement te sama yaay di ko ci appartement. Néeg laa jël nii ba tey, ku ma xamul néeg laa jël néeg. Barki Muhammad, néeg laa am, néeg laa ndéem, néeg laa am. Parce que dépassé naa néeg man sama niveau. Pawlish dépassé na néeg. Sama capacité. Ni mën nit ñi xamee dépassé naa néeg.
Mais rus ngaa dëkk ci appartement te sa yaay
Rus naa dëkk ci appartement di sama yaay di ko ci appartement, rus naa, jomm naa loolu.
Ndeysaan.
Ba ma njëkkee am lal damaa defaral sama yaay lal. Avant ma cee tëdd sama yaay laa njëkk a defaral lal soog am lal.
Seet.
Du dëgg. Parce que nag nit nag des fois moo wax waxi dof ngeen jàppee ko dof, or koy doful. Day rawale boppam, damaa bëgg a rawale sama bopp.
Wallaay ndeysaan.
Rawale sama bopp rek ma tax a jóg ci li may def. Soo amoon fori nag toll naa foo xam ne oto laa yor, dama xalaat sama famille, maa ngi nekk ci détails yi commencé, non non, taluma loolu sax. Dépassé naa niveau boobu, mais da ku ñàkk yal na la Yàlla suturaal.
Amiin.
Ñi am tamit suñu ñu am yal na la Yàlla teg seen wërsëg.
Amiin.
Wërsëg bi gën a baawaan. Parce que ñëpp laa ñaanal man.
Amiin.
Di ñaanal ñëpp nag après ko parce que débat bi bu commencé ñu gën a mën a waxtaan.
Incha Allah.
Incha Allah ñu topp
En tout cas am na solo. Ñu jàll ci cas yi, li Pawlish wax am na solo.